Bote rai mai na malewo yo. Rai bote, rai bote iyo. O ina lewo mama ina malewo yo. Rai bote, rai bote iyo. O rai bai bote rai bai na malewo yo. Rai bote, rai bote iyo. Mano planga no masaya jinu pire. Mama asise ngo. Ya sise ngo kula.
Nuyu Seydina Aliou ak Thier, maa ngi leen di nuyu. Waaw, donc salaamaaleykum, di leen wax bonsoir. Thier, maa ngi leen nuyu, di nuyu Seydina Aliou, di rafetlu aussi teewaay bi ngeen teew fii ci sunu ouverture école football Espoir de Yeewu ci année bi nga xamante ne moom mooy saison 2021 2022. Ñi ñaan commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, génne ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Dañuy amal ay quelques séances d' entraînement, ay mise en place. Kii nekk sama gauche moom mooy Fallou Ndiaye, sama collaborateur la, sama nami la aussi, sama xarit la tamit. Kii mooy Moussa Seck, ñi gën koo xam ci Moussa Wakam. Moom it depuis 2 ans ngi nii ñi ngi travailler ensemble. Waaw, ñun daal former ay xale rek moom moo ñu ñor quoi. Mën a wax ci école football bi, école football ñi ngi ko créé depuis le 4 quatrième mois 2016 lañ ko créé woon. Boobaak léegi ren moom mooy, si ma mémoire est bonne, ren mooy suñ sixième année. Donc kon ay tànk yi avancement rek lañ ci gis. Ñuy évoluer ci quatre, ci trois catégories. Donc ñuy évoluer ci benjamin, minime ak cadet. Oui. 3 jours dans la semaine, samedi soir, mercredi soir, dimanche matin. Non, c'est pas du tout facile, c'est pas évident aussi, nekkul lu yomb quoi. Non, parce que fii y a des hauts, y a des bas. Te sport bi daanaka boo ci dugg da ngay dem ak ay maigre moyen, c'est-à-dire say moyen ngay boole ak li nga xam ne moom la xale yi di def inscription yu demee noonu. Parfois nga am ay parents yu jàpp, parfois sa copain jàpp ci, parfois même coach yi même tamit dañ ciy contribuer, moo tax yombul quoi. Waaw, suñu bëgg-bëgg dëgg la, li ñu bëgg moom mooy bientôt dañuy am benn centre boo xamante ni bii c'est reconnu au niveau national et au niveau international, ndax loolu moom mooy suñ souhait. Maanaam borom butigu mbagg boo gis rek magasin moom moo nekk ci xol bi. Kon donc ñun dañoo bëgg produire ay pro ëllëg ñoo xamante ni bii fépp fu waay nekk ci monde bi da ngay xam ne ñii école football Espoir de Yeewu ñoom moom moo leen produire. Waaw, jafe-jafe terrain tamit dañ ko am, donc moo tax ñi déménager wu ñëw fii. Après ñu ngi doon entraîner terrain bu ñuy wax terrain ASC Yeewu. D'ailleurs sax loolu moom moo inspiré tour Espoir Yeewu bi. Donc suñ koñ ASC bu tudd ASC Yeewu ñu ngi ko créé 2016, ci loolu lañ inspiré daal di tuddee lii Espoir de Yeewu. Kon donc ñoom ñaar tur yi bokk nañ bokkul, ndax fee lañ inspiré pour mën a former école football bi, pour mën ko créer quelque part.
Di nuyu di la jaajëfal, Fallou Ndiaye la, coach su Espoir day Yeewu école football. Di leen jaajëfal si ñëw bi ngeen ñëw fii pour def reportage bi, am na solo trop. Liggéey fii moom dañ koy def maanaam ak fierté, ndax dafay nekk nit ñoo xam ne ñoo am ambition lañ si football. Yàgguñ si tellement, mais it ñu am vécu lañ, te it ñu am fu ñu bëgg a dem lañ. Moo ñu inspiré ba ñu créé école de football bi, dajale ay xale. Coach wax na ko léegi, dañuy dem ak ay moyens di difficilement, mais ñu ngi si génn parce que amour bi, parce que ñu ngi dajale booy yi, di leen yaraale, di leen jàngal football. Li nga xam yëpp mën nañ ko si ñu ngi koy def si ñoom, parce que boo leen xoolee sax da ngay xam ni am na loo xam ne ñu ngi koy def si ñoom. Pratiquement 6 ans yëpp, chaque année dañuy gis évolution, dañuy gis wax dëgg Yàlla 6 ans yëpp moom dañuy sawaraat sax saa bu école tëjee, dañuy sawaraat sax yàkkamti mu tijjiwaat ba ñu ñëwaat taxaw pour mën a continuer suñu liggéey ak ñoom. Waaw, mën naa ni kon foofu laay foofu loolu la ñu gën a inspiré, parce que petit catégorie boo xoolee xaw na néew doole si département bi. Pratiquement am na ñu siy liggéey nag liggéey bu am solo, surtout léegi école football yi. Boo demee Mbacké, école football yi bari nañ ko def, ñu si liggéey liggéey bu am solo sax, macha Allah. Kon ñooñu liggéey boobu ñu def it dañoo gis loolu seen liggéey bu baax boobu it, loolu moom moo ñu gën a inspiré waale ñu nit ñu ni kon pourquoi pas fi ñu nekk war ñu fee mën a créer école football, parce que am nañ ay xale yoo xam ne bëgg nañ football mais amuñu fuñ footballee ji, mbedd la ñuy football, dañ leen koy tere teg si ñu léegi pourquoi pas kon mënuñoo inscrit def benn école football boo xam ne tuddee ko Espoir de Yeewu, daal di ñëw, parce que suñu koñ rek dafa bëri football kat, dafa bëri catégorie yëpp a nga fa. Yaa di ñëw dajal leen, am initiative boobu ñëw liggéey ak ñoom liggéey bu am solo nag dëgg Yàlla. Waaw, franchement même bu si gañewul dara it moom li ñu si gañe mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon. Te coach wax na ko léegi, am nañ yéene Former ay joueurs bañ mën a dem centre yi mag yi Sénégal, mën a jouer championnat bi ba nekk ay professionnel. Loolu suñu rêve la bokk, incha Allah.
Si leen rek laay def introduction, mooy li nga maanaam si footballu Mbacké, li nga wax, gars yi dañuy focaliser wu toujours si senior, junior, mais fondamentaux football, ko xam ne xam na base football, c'est la petite catégorie. Fa la football di débuter, initiation, ben pupille, benjamin, minime, après cadet, junior, espoir. C'est ça le base du football. Bon, pratiquement boo xoolee gars yi ñu ngi siy def travail bu am solo en ce moment, surtout à Mbacké, ñu ngi siy liggéey bu baax si petite catégorie bi, surtout les écoles football. Je salue de passage pas mal de techniciens qui sont ici, qui ont périmé.
Nga yaakaar ci petite catégorie?
Bien sûr, bien sûr, parce que ñu ngi siy gis, ñun ñu ngi siy gis, parce que ñun ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey xale yi, xam nañ li si ne, parce que da ngay yàkkamti saison bi tijjiwaat pour nga ñëw bouffée d'oxygène bi ñu lay indil. Xam nga rek compensation bi ngay def si ñoom, di affréter leneen tamit loo xam ne inspiration boo xam ne si xale rek nga ko mën a gis. Waaw, si tutoiement boobu nga leen di tutoyer, di côtoyer de gauche à droite, si ngay parfaire di defar dara pour demain. Te aussi macha Allah, boo xoolee présélection ren yi am fii petite catégorie yëpp, am nañ si chance bokk si quoi. Am nañ si minimum un gardien de but qui s'appelle Djibi Dieng, qui fait partie même de la sélection régionale, qui a été le gardien de but même jusqu'à la finale. Il est parti ici avec nous.
Ñoo gisee école football Moussa bi?
École football bi, waaw, mi ngi avancé de. Waaw, ndax ba ñu soog a démarré ak léegi. Mais gis nañ si leneen loo xamante ni moo gën a kii ba ñu soog a commencé.
Lan ngeen ci kii?
Avancement. Waaw, tamit soxla nañu kii sport am sponsor yooyu noonu.
Soxla ngeen jàppale.
Jàppale, waaw. Pour lii, ndax fii am na ay jeunes talent yu nekk fii. Waaw.
Nan ngeen di doxee ak seen entraîneur yi?
Entraîneur, waaw, su ñëwee dañuy kii rek teg si bonne condition. Waaw, entraîné yu baax.
Waaw. Bëgg lan la en tant que joueur?
Waaw, yu bëgg signé pour rek dem comme baraw ñoom ay Sadio Mané ñooñu ñoon, ay ñoom Ismaïla Sarr, dem baraw leen. Waaw, moom lañ bëgg.
Est-ce que ñu ngi leen ciy tàggat?
Waaw, ñu ngi si tàggat, waaw. Lañuy tàggat ñoom Sadio Mané rek la ñuy tàggatee fii.
Tey soo doon woo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité dëkk bi, lan nga leen di wax? Ñi nga bëgg ñu jàppale, soo leen doon woo, lan nga leen di wax?
Ñoo ñu jàppale ñu kii di ñu jox ay matériel yooyu noonu. Waaw.
Loolu ngeen soxla.
Ay matériel ak jàppale kii nii pour ñu yóbbu ay joueurs yooyu noonu. Waaw, ndax fii talent baa ngi fi. Waaw.